Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sénégal Web TV, www.senegalweb.com. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ni woy di leen di abonné ci sunu ay plateforme ngir di mën a taataan ay xibaar yu wér te wóor. Dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum projet de loi bi nga xam ne moom moo war a criminaliser loolu wàllum góor jigéen. Ginnaaw bi nga xamee ne plateforme bii di Ànd Sàmm Jikko Yi gàddu woon nañ ko ngir daal di koy doxal, ngir daal di def benn pétition ba jël ko jébbal ko Assemblée nationale. Waaye li ci yees mooy ñoom Assemblée nationale, ñenn ci député yi ñi nga xam ne ñoo fiite ci li nga xam ne moom mooy pouvoir bi, ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi dafa mel ne dañoo lànke ndaare ne bile projet de loi duñu ko voté. Ginnaaw bi nga xamee ne ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi porté woon nañ combat bi ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy député yu opposant yi. Waaye li ci yees moom mooy li nga xam ne moom mooy seen président groupe parlementaire bii di Amirou Gningue dafa génne ab communiqué de presse wax ni projet de loi bi duñu ko voté, ndax li ci am moom mooy ab débat la rek boo xam ne dañu ko bëgg a teg ci penc mi ngir daan ñuy caricaturer ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam ne moom mooy pouvoir bi. Amirou Gningue di wax ni lii nii ab faux débat la. Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci www.senegalweb.com.